Mu mel ni nag ki jiite Lébu yi daal toj na fa. Nee na daal Pastef daal ku yebu rek di leen ñaanal, ku mu neexul nag nga jël vinaigre ak eau de Javel. Xam naa loolu moom, loolu mooy Lébu yi wax nañ de.
Waaw.
Sa xarit.
Waaw, lu ñu wax nga ne?
Ah, nee daal Pastef daal ko bañ daal mën nga jël eau de Javel ak vinaigre daal.
Bon, est-ce que
xam ne ñoo fi ne.
Bon, loolu tey est-ce que nekkul ne confirmé rek lay doon? C'est-à-dire Pastef jël na pouvoir bi sans benn kilifa. Pastef ngay doxal te nit ñi tey la ñu gën a ànd ak ñoom. Et anam gi ñuy politique sànq ñoo ngi koy continuer, jàpp naa ne fi ñu bëgg a yegg ñoom dinañ fa yegg. Moo di convaincre les Sénégalais, ànd ak ñoom ci vision ak projet. Am li ñu naan jub, jubal, jubanti, waaye tey tax ngir fi ñu bëgg a yegg ñu yegg fa. Parce que Pastef nag Yàlla da ko may leen loo xam ne consigne de vote moom amul ku ko joxe woon. Maanaam amul benn kërum diine bu joxe consigne de vote, waaye amul benn kilifa bu bokk ci aada wala feneen ko joxe consigne de vote. Malgré tout ça, Pastef yegg si na au pouvoir. Fépp foo xam ne mënoon nañ fa jaare, Pastef bu fa jaaree dafay am ndam. Tegal nañ ko fa ndëgg sarax, mais pourtant am na ndam. Mooy Pastef bi bëgg a dugg, leader bi bëgg a dugg Touba, am ñoo xam ne andi nañ ko dëgg sarax. Mooy bi dugg Kaolack, am ñenn ñu ko bëgg andi dëgg sarax. Mooy ñenn ñi nga xam ne dañ leen jaay comme que ñi ay nitu fitna lañ. Ay xale lañ, xamuñu réew. Waaye lépp loo xam ne ci communication teg nañ ko pour parti bi bañ a yegg ci au pouvoir, def nañ ko. Et beneen dañ la doon wax naan ci réew mi pour nga falu foog France teg la loxo. Est-ce que France ñëw na noonu? Dañ la doon pour nga falu foog nga am xaalis. Est-ce que xaalis am na? Déedéet. C'est la jeunesse, peuple bi en général ñoo def seen cagnotte, ñoo porté combat bi, ñu teg seen stratégie, gagné. Léegi nag ku mel ni Youssou Ndoye moom bu waxee loolu day comprendre ne réellement looloo am. Loolu nag parce que ñaara mën am soit yoon baa ngi nii nga ànd ak ñoom dem, soit nga jël beneen yoon bi et dafay compliqué. Di ko nuyu bu baax a baax, le grand jaraaf, sama waay la.
Borom Dakar.
Youssou moom, Youssou moom. Youssou moom Youssou la.
Youssou la de.
Youssou moom Youssou la. Youssou Ndoye, Youssou Ndoye moom. Moom ma wax la leen bu jàkkaarloo kenn li mu la war a wax dala koy wax, nga jël ko jël ko, nga bañ koo jël jël ko, lay direct. Waaw, moom direct na. Mais bon, kaddu yi moom avant sax moom mu koy wax, sénégalais xam nañ ko.
Ouais, justement.
Ñoo ngi naan vision Sénégal 2050. Tey bu yëkkatee kàddu yooyu rek day confirmer waat ne réellement ñenn ñi xam nañ ne fi ñu toll nii ne parti bi pour nga jëlee ko fi foog nga andi li nga xam ne moo di xam-xam ak idéologie, convaincre les Sénégalais. Waaye boo àndaateeg ñoom ci anam gi ñu doon politiquer pour ñu bañ yegg ci au pouvoir, nga jëlaat même yoon boobu, sincèrement du tax nga jëlee leen fi. Peut-être loolu moo tax mu koy wax. Ah, mag la, mu ngi ci réew mi, jaraaf. Consigne de vote amul. Neew ñu ne dëkk nangam voté diw, dëkk nangam voté diw, voté dëkk nangam, mais taxul ne ñooñu falu nañ. Macky lépp lu mu amoon si mooy teg na ko pour ñu bañ a falu, falu nañ. Te la ñu diggoon Sénégalais ñoo ngi si di continuer. Est-ce que ñooñu tey jëlee leen fi dina yomb? Ça ne sera pas facile, surtout politique bu njëkk ba amul woon.
Opposition bi nee nañ mos dem la moom.
Ah bon, ñoom ña mais ka doon wax mos dem moom mujjee mos dem, c'est-à-dire.
Gars yi nee nañ mos dem la de.
Luy mos dem?
Ah, daal day capp rek teel.
Waaw, bon, xam nga c'est ça le problème des politiciens. C'est-à-dire ñenn ñi seen vision mooy nan la ñuy téewee nguur, bu ñu demee ba am ko rek dañ koy téye. Et que ñi dañoo am différence ak ñi. Ñi xooluñu élection yi di ñëw. Ñi si nekk lu ñuy xool mooy bu ñu ñëwee balaa ñuy dem lan la ñuy teg ba Sénégalais gis seen bopp. Et foofu nag dafa am différence bu am solo. Xam nga moskat mooy xam ki mos ak ki dem, mais bu nekk da nga am vision, am sa projet. À travers sa projet boo liggéeyee ba pare si ngay mën a toog samp ab laaj ne Sénégalais yi: est-ce que li ngeen ma dig, li ma leen diggoon, ndax def naa ko? Tu sais que bëri na ay pas yu ñu teg, politicien du ko teg. Kuy ñëw naan la danaan la déclaration patrimoine, ki ñëw naan la na taskatu xibaar yi am information yi.
Ñëw andi mbirum naan lanceur d'alerte. Kuy ñëw tey fekk ay bërëb liggéeyukaay, xam ne bërëb yooyu day mën a daaneel état bi si ni muy doxee, nga mën koo wàññi. Koo xam ne day ñëw ne nit yi tey doo leen Barça wala Barsax dafay jógee, maanaam moo ngi jël des décisions yoo xam ne politiquement si ñi fi nekkoon, bu nekkoon dañ fee ne ba tey duñ ko jël. Luñ lay wax si politique baaxul si ñun parce que askan wi mën nañ mer, mais ñii dañoo jógee si jamonoy politique, ñi nekkuñu di xool lu neex ma Samba ak ma Demba. Et que moom la Serigne Mahi Niass wax la fois passée. Lu xewoon mooy dem si xalif, toog jàkkaarloo moom, dik ko loo xam ne amul. Mais ñi dañuy dem naan la sëñ bi, dëkk bi dañ ko war a defar, waaye foog nga jàpp ma jàpp pour mu mën a dem. Raison pour laquelle nga dégg Serigne Mahi Niass lu mu lay wax mooy li ni mel maa ngi koy door a dégg si ay leader. Et que les Sénégalais léegi nattatuñu njiit si ay tabax, si loo defar. Est-ce que Macky Sall ay bâtiment lam fa lim fi bàyyi bëriwul? Lu tax mu jóge fi? Bokk na si bilan moral.
Oui, contrat moral.
C'est-à-dire Boo leen nekkee ay njiit ñu fal leen, bu leen xool lu neex Daouda ak lu neex Bamba ak Abdou, lu xoolal loo xam ne moo neex majorité bi.
jikko yi.
Est-ce que yow boo ñëwee di nga teg ay cart yu naan dawalkatu moto yi dañuy nekk en règle? Li fi amoon nag mooy ay moto yu bari ne leen occuper leen loolu. Mooy nga ñëw ne est-ce que làmb ji da nga koy def li ñu naan CNG pour jëm koy structurer. Mooy tey est-ce que ñëw ne wax ak ñoom langage de vérité bi. Lii nag ab njiit bu ko matal, jàpp naa ne réew moo cay dem. Moo tax booy dégg mos dem mos dem, c'est-à-dire ñoom bu ñu ñëwee mos dañu ñëw téye réew mi pour di ko continuer di mos, mais ñii xooluñu lu ñuy mos ak lu ñuy dem. Xamuñu lu ñuy xool. Est-ce que les 5 ans buñ ca jógee jàpp nañu dinañ def loo xam ne buñ ca teggoo réew mi dina dem ci kanam? Malheureusement nag si yoon bi ñu jëm, askan wi loolu la ñuy xaar. Les Sénégalais xaaratuñu ay bâtiment yu jóg. Les Sénégalais xaaratuñu ku leen di maanaam ku leen di jox xaalis. Les Sénégalais lu ñuy xaar mooy quelqu'un koo xam ne day teg ay actes, ay actes yi ngay teg fu ñu jaar ba pare waruñu faa jaaraat. Maanaam Touba bu ñu fa jaaree si inondation ba pare waraatuñ fa jaaraat. Mooy tey bu ñu duggee tey fi nga xam ne mooy Kaolack defar ko, waruñu faa jaaraat.
Oui. Par des actes concrets, hein, justement.
kii Mais actes yoo xam ne majeure partie des Sénégalais ñoo koy gis. Pas benn groupe de personnes. C'est risqué nag ci Afrique boo xam ne ay leaders jug nañ def lool, mais dafay facile ci ñoom parce que peuple ba nga xam ne tey ñoo leen andi au pouvoir conscient nañ ci li ni mel. Peuple boobu xaaratul ku leen jox xaalis, xaaratul ku leen di neexal. Peuple boobu leen rek la ñuy xaar mooy la nga diggee woon ak ñoom nga def ko, surtout loo xam ne day jëm ci réew mi. Et li gën a garaaw mooy état bi day jël yenn pas yoo xam ne day jël yenn décision yoo xam ne Sénégalais dañ naan la par force da nga ko jël. Mooy ki naan leen fay leen impôt, le politicien du ko def, mais da ngay gis ne askan wi ànd nañ ca. Dans ce cas bu ñu continuer ci yoon boobu duñ fi jóge. Moo tax vision bi dafay continuer parce que Sénégalais de 1960 à nos jours dafa am loo xam ne gisuñu ko woon ci ay leaders.
Muy.
Mooy ñoo xam ne jóg nañ pour defar réew mi. Mooy foo xam ne sincèrement xam nga ne li fi nekkoon yëpp mooy lu neex ma Samba ak ma Demba la. Ñi bañuñu ba fekk groupe de personnes fu ñu ne toog fa de 1960 à nos jours, bu ñu xam ne groupe de personnes bii tant que ñoo ngi fi jafe-jafe dafay am, dañ leen fay jëlee. Mooy si woo bu mu la bett ñu ne dañuy defaraat Ndakaaru, dindi fi ndox bi ak la ca jëm, ñu gis ñoo xam ne fa ñu dëkk tant que ñoo ngi fa ne ndox day am jafe-jafe, ñu jël leen fa yóbbu leen feneen defar foofu. Loolu pour nga def ko foog nga am courage, bañ a nekk ci ay élection, bañ a nekk ci ay calcul politique.
Calcul politique justement, parce que nguur fi nekk yëpp daaw da loolu moo leen daaneel, calcul politique. Su ma defee li peut-être dinaa ci am benn électorat bi pour pouvoir s'en sortir. En tout cas am na solo bu baax di jaajëfalaat rek internet yi ñuy teewlu à travers Feeling Dakar TV ci émission bi di Face.